Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Papa Djibril Fall dafa yëkkati kàddu yoo xam ne daal ca Bakel la wax ni Ousmane Sonko wala boog président ba muy dem dafa lànk nekk ci gundaandaatam. Ñu dem déglu Pape Djibril li wax, après ñu dellusiwaat.
Le président de la République, est-ce que xam ngeen lu mu def bi mu demee Bakel? Dañ ne les présidents conseil départemental yi ànd ak maire yëpp dañoo daje ne bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbu la nga gis li xew. Fii may wax ak yow, ils sont très en colère parce que dana leen loolu du ma ko mën. Man daal bàyyi leen ma, comme léegi am naa roppalaan. Ba may wut nguur gi nag aw ma woon roppalaan, waaye léegi comme am naa roppalaan léegi avec une bonne machine à café yooyu yëpp ci kaw, bàyyi leen ma rek ma nekk ci kaw survolé, ñu may toppatoo ci kaw, su ma paree delluwaat sama dëkk, delluwaat Ndakaaru Njaay. C'est ça qu'il a fait, c'est inadmissible. Au même moment, il y avait aussi une danse du scalp au niveau de Dakar Arena. C'est inadmissible. Donc entre Bakel ak Tambacounda, la fa xewoon ñaaw na trop.
La fa xewoon ñaaw na di kàddu Papa Djibril. Lu wuuteeg waxam ji nag di ko firndeel ni wax ji du dëgg. Sénégalais yi ñoom montré gis ko ci RTS ak mboolem fépp, ñu gis président wàcc dugg ci biir xayma yi, seet sinistré yi wala boog victime yi, ñu xool ci lëf te dellusiwaat. Ah, lu tax? Ok, c'est bon, voilà. Kon mi ngi noonu, jëluñu ko, nee na vidéo RTS la, mais Pape mayoon nañu ko, mënoon ngeen koy jël. Pape Alé nee na day bañ ku jël émission bu bari, waaw. Ah, Pape nee na ku jël émission bi lëm lay bañ, waaye boo jëlee dagget garaawul. Assane, maanaam sénégalais yëpp dañoo gis luy wuuteeg li Papa Djibril Fall wax. Après nag léegi jàngat bi mooy kon lan moo animé Pape ba mu wax loolu, wala dafa amul information, wala dafa gisul vidéo yi? Waaye café gi daal tudd na ko ne dafa demoon ca kaw di gunaanaat di naani café am, naan bàyyi leen ma wër nii rek ba sama xol sedd ma ñibbi.
Waaw, Pape Djibril Fall de soxna bu li mu wax dëgg la. Man de gis naa ko.
Ci bismillah.
Gis naa président Bassirou Diomaye Faye nekk ci ab hélicoptère di xool ci palanteer bi.
Di naan café.
Café gi moom am na day hélicoptère day am café moom mën naa, mais gisuma fi muy naanee café, man gisuma ko, mais gis naa fi muy xoolee ci palanteer bi di xool dëkk, di xool ndox mi, tiim ndox mi nii di ko xool ab hélicoptère bi windeel, loolu gis naa ko. Kon loolu mu wax dañ koy daal di dëggal ba gis loo xamante ni weddi na ko. En tout cas lu am solo la, politicien la, am na loo xamante ni gis na ko mu taxaw signalé ko, naqarlu ko. Jam ñaajo geet dëgg la, Ousmane Sonko jam ñaajo la nekkoon. Mu wax ko, kon li mu wax dëgg la, dañ koy mën a dëgg rafetlu. Ba may gis lu ko dindi.
Waaw, mais man yaa ma envoyé li koy dindi.
Anam?
Vidéo bi ñu bañ a teg bi nga xam ne.
Man daal li nga teg nii laa jàngat. Li nga teg nii moom dëgg la.
Waaw, xaaral, am na président, am na vidéo boo xam ne présidence la, du RTS, parce que yaa ma ko yónnee man démb ni ma ah Diop.
Non, gis na ko, soxla wu ko. Gis na ko.
Non, kii am na vidéo présidence.
Nit ñi Gis nañ ko.
Kan?
Soxla wu ko, jaru ko.
Kan si?
Yow dama ne vidéo bi yow yaa ma ko yónnee, vidéo bi si président wàccee dugg ci xayma yi.
Ah non, lool moom Bakel la wax, moom Pape Djibril.
Président fu mu ne woon?
Bakel la tiimoon, dañuy da koo tiim ak hélicoptère, mais président beneen gox la wàcc.
Beneen gox lay wàcc, jël ay oto, après dem dugg si xayma yeeg yooyu dem. Xam nga defar nañu ay hôpital yoo xamante ni ay xayma la. Am fa ay hôpital lañ def, am ñoo xam ne dañu leen faa dee, dañoo jëlee si dëkk bi ñu nekkoon yóbbu leen si beneen feneen foo xam ne leer na ndox mi dafa egsi, ñu installé leen foofa, yor leen foofa, fa lañ leen di yóbbul ay dund ak yépp. Foofa la président demoon, mais moom Bakel la wax, dañuy dafa wër Bakel dem.
Waaw, nee na waa dëkk ba dañoo mujj mer. Nee na waa dëkk ba dañoo mer.
Waaw, dëkk ba de am na benn dëkk boo xamante ni dégg naa ñu ne jëw demu fa. Am na benn dëkk bu mu demul si dëkk yooyu bañ naan président egsi wu fa. Xañ na dëkk booba lay wax dañoo mer. Maa ngi doon dégg sax waa ji RFM ñu ne ko ñii dañoo mer ndax ne nañ président ñëw fi. Après waa ji ñu dalaloon ministre bi ni leen nee leen ñëwagu fa. Waaye gox boobu bépp benn la. Comme que gox bépp benn la, ñoo yem lu ñuy metti, bu mu si dem rek day mel ne dem na ba sa des.
D'accord.
Waaw.
Waaye daal li Pape wax lépp am na daal.
Ah waaw, gis naa ko de, wax dëgg Yàlla, gis naa mu yëg si hélicoptère bi di wër.
Ni du ma wàcc ci dëkk ba. Ni du ma wàcc ci dëkk ba.
Non, Bakel la wax te wàccut biir Bakel. Voilà, joxo hélas.
Fii fan la?
Lii sa fañ déplacé nit ñi la.
Fan?
Fañ yóbbu nit ñi.
Waaw, fañ yóbbu nit ñi kay la président di wàcc la leen fii la ni dani fañ def nit ñi la ni du fa wàcc ba tax nit ñi mer nañ.
Bakel la wax de, Bakel.
Waaw, mais Bakel fa ngay wax kenn néewu fa. Moom dani fa nit ñi nekk nangu faa wàcc ba tax na ñoom mer nañu, waa dëkk ba ñu ngi en colère vraiment. Mu ne ci kaw di naan café di gunaandaat naan du ma wàcc. Mais fii nii mu Assane mooy fa ci nit ñi nekk. Assane, président jëmul ca ndox ma, ci nit ñi la jëmoon.
Joxe hélas.
Pape Djibril néewul ndox ma mer nañ, dañuy nit ña mer nañ ndax président da leen a tiim nangu ta wàcc ca ñoom. Vidéo bi waa ginnaaw bi nga ko gisee.
Bii kay wax naa ko, nee naa la fañ leen déplacé la président dem.
Waaw, mais nit ñaa mer la wax, néewul ndox maa mer, dañ nit ña mer nañ ndax nangu faa wàcc.
Moo tax man la am na dëkk boo xamante ni nee nañu dañoo mer ndax président ñëwu fa, ministre bi ni leen nee leen ñëwagu fa. Ba pare ministre bi leeral leen ni leen mer waru si am ndax gox yooyu yëpp benn la, bu ay Kédougou ak Tamba ak Bakel yooyu yëpp benn la, fa mu si dem rek mel na dem na fa sa des.
D'accord.
Ah.
Gars yi ne ma jox hélas.
Yàgg na ba ma la ko waxee kay.
Njóogu.
Waaw.
Papa Djibril de maanaam bi mu waxee wax jeeg ba muy daanu ak bi ko Sénégalais di indil ne ko président fa ngay wax wàcc na fa, daanaka wax ji benn la. Li ma laaj Assane nag mooy ñëwaat muy lu animé Pape ba mu indiwaat même wax ji, ba mu indi wax ji daal waxee ko noonu.
Waaw, defe naa ni moom moo war a wàcc, moom Pape Djibril, parce que fi mu nekk moom sénégalais yi nekkuñu fa. Moom façon politique bu xewi lay politique. Dafa mel ni xamut Dafa mel ni xamut àddina bi fi mu toll ak fi nit ñi ne.
di xale.
Xam nga dafa am ay jamono yoo xam ni accès aux médias dafa difficile woon. Ci la politiciens yi daan politique gu Pape Djibril bi. Waaw, di créer, sosal la, waxal la loo xamante ni nit ñi duñu ko kii. Façon politique boobu quoi moom moo amoon, parce que image yi amutoon, dara amutoon, maanaam dañ doon sos, dañ doon sosalal, dañ lay sosal léegi, sosal président bi, waxal ko yoo xamante ni bi dara amut. C'est parce que gars yi amuñu woon accès aux médias. Benn télé fi nekkoon, RTS la tudd. Affaire bi mi ngi wàññee, commencé wàññeeku bi rajo yi ñëwee. Moo tax ñu ne rajo yi dañoo leeral lu bari. Comprendre nga?
Si.
Parce que jamono yooyu tamit la RTS daan manipuler nit ñi. Bu fekkente ni bi dara xew na, ñu ne la dara xewut, nga mën a gëm ni dara xewut. C'est parce que duñ la wan dara. Mais jamono ji.
Waaw, baal ma sax, xoolal fii la président wàcc.
Jamono ji.
Waaw, bii président mi ngi ci àll bi, wàcc na.
Jamono ji lu mel nii
Waaw.
Mënatu la ne. Léegi nag problème bi mooy Pape Djibril, lu tax muy politiquer nii?
Lu tax muy politique nii?
Waaw.
Di wax lu amul.
Di wax lu amut. Lu tax mu choisir moom yoon wi nga xam ni yoon wu koy sànk la? Lan moo tax mu choisir yoon bi? Maanaam Pape Djibril, defe naa ni nit ñi ñoo ko sololoon mbubb mu ko ëpp. Nit ñee ko sololoon.
Biñ ko sololoon jotu ko.
Waaw, nit ñi dañu defe woon ni, parce que dañu defe woon ni, parce que ku am xam-xam du wax lii sax quoi, maanaam doo politique bu àndut ak xel bi quoi. Bu doon am na xam-xam. Man dama jàpp ni nit ñi ñoo ko sololoon mbubb boo xam ne du mbubbam. Mais Pape Djibril nag ndekete dëgg dëgg nii la mel.
Kon bu mu mali du mbubbam.
Non, du mbubbam. Maanaam Pape Djibril ndekete rôle la doon jouer, Mais tey lañ gis dëggantaan kii Pape Djibril, maanaam Pape Djibril bu su meeku ñu gis ni kii mooy waa ji. Comprendre?
Si.
Nga gis jalousie bi nga xamante ni bi mi ngi ci moom ak façon bi. Xam nga man par exemple bu ma xoolee Pape Djibril ay ñoom Thierno Bocoum dama leen di yërëm quoi. Dama leen di yërëm quoi, damay xam ni ñii dañoo am problème quoi ñoom.
Waaw, vraiment. Dañoo am problème ak seen bopp.
Maanaam li leen dal nii, maanaam Sonko tegu leen dara, président Diomaye tegu leen dara, mais ñoom ñoo war a xool parce que Lii feebar la, lii Pape Djibril li ko tal nii, lii feebar la de.
Seen bopp lañu amal problème.
Maanaam ñëw fekk lu ñëpp xam.
Ñëpp gis ko.
Gis ko. Nga ne leen li ngeen gis xam ko. Demeewu ni kaay ma léebal leen léeboon.
Ah, lii lépp la.
Léeb la. Ñu ne ko lippoon, mu ne président ma wax leen bi mu demee Bakel nu mu def. Ñu ne ko ah nan la def Pape Djibril? Mu ne dafa yéeg ci avion ne du ma lii kii man kat ba ma doon campagne amoon naa oto, waaye léegi avion laa yor.
Damay
Damay naaw di leen wër di naan sama café, am naa ñu ma defaral café. Lii la leen président wax. Ba noppi nag defe nga ni et puis jàpp na ni nit ñi gëm nañ ko ah.
Waaw, man loolu ma jaaxal.
Loolu feebar la. Non, dafa war a faju de, wax dëgg fa Yàlla dafa war a faju. Lii moom feebar la. Feebar la.
Laaj bàyyi mooy.
C'est une maladie infatigable.
Ah oui.
Moom la saa doxo waxoon ca kii ba nee na maladie infatigable.
Waaw, ci suba yaa ngi ko doon juñ ci rajo bi, nga ni kim ñu présenté sax.
Waaw.
Juddoo njaga ñaaw, baayam ne fi, ndeyam ne fi, nga ne melut noonu.
Waaw.
Kim ñu présenté.
Mais yow Mais mbubb mi muy solal Diomaye sax jot ko, maanaam jàpp ko quoi. Président Diomaye mbubb bi ko Pape Djibril bëgg a xottil solal ko ko.
Waaw.
Ne moom nit bii la.
Mu ne ci gàngu naayam ñuy attaaya di ko jox.
Yëpp président Diomaye li muy wax yëpp maanaam contraire kim ñuy wax la. Maanaam tey xam nga ñoom li tax mbir yi doy waar, Pape Djibril amul benn connexion ak palais ba. C'est que pour te dire que ni par exemple
Waaw, nee na keroog bi njëkkee jàpp nen palais ba yëngu na de, primature ak palais.
Palais nu muy yëngoo? Xanaa balaa muy yëngu ñu am kenn ku yëngal. Yow ñu jàpp nen nit ñi may.
Mais Pape dafa am information nag, journaliste bu ko fàtte.
Amul.
Journaliste plus Plus kii politicien.
kay ma wax la.
Ñaari yére la yor.
Xam nga loolu. Xam nga loolu. Loolu nga xamante ni moom lay wax, amul benn connexion ak palais. Xamut luy xew palais. Yëgut.
Mais bu ñëwaatee dina leeral de révélation bi ne bu ñëwaatee dina am.
Non, ban révélation?
Dina am lu mu wax.
Waaw, ne dina am lu mu leeral.
Parce que journaliste la, Pape dafa xam li xew.
Xam na fa benn révélation bu mu.
Ban révélation?
Alaaji Pape dafa xam li xew nag.
C'est que xam nga.
Xam na palais bi.
Xam nga ndeysaan wóor na Yàlla dama ko yërëm.
Pape.
Billaay dama ko yërëm. Dama ko yërëm quoi. Maanaam nan ngay mën a toogee? Yow xam nga ni non, man defe naa moom moo xamul nit mi ngi inventé de.
Moom rek moo xamul.
Moom rek moo xamul ni mi ngi inventé. Parce que attention, parce que bu la jàngoro yi dalee, yow mën nga bañ a yëg ni dal na la.
Ah oui.
Waaw.
Da ngay wax rek dem.
Boo ko yëgee wér.
Mais nag mën naa bañ a gis vidéo yi de.
Boo ko yëgee wér.
Mën naa gis hélicoptère bi kese. Bañ a gis vidéo yi.
Non, waaw, mais dafa ñoo léebal. Léeb bi nag fu mu ko jële?
Est-ce que léeb la? Parce que Pape nag da day dem fépp, demoon nag ba dem ci boutique boo xam sax da ngay dem ñu jaay la, toqalal la pat, nga dem pat ñu jaay la ko nga dem.
Waaw, loolu nag gis nga léeb yi mu fi léeb moom yàgg naa léeb nag de, waaye ku mën a léeb la. Léeb yee neexut rek, mais day léeb rek.
Attention.
Nga xam nga dafa am léeb yu neex ak yu neexut quoi.
Am na dëkk boo xam ne boutique bi da ngay dem. Def nii sa pat sa borom ñu toqalal la pat. Jaay la nga dem. Ndax dëkk bu métti.
Waaw, ndax mënuñoo jënd pâte dentifrice. Dafa yàgg léeb de. Non.
Non, dafa dox rek, alaaj, dafa dox de.
Vraiment, vraiment.
Dafa dox de, dafa
Non, dama billaay dama ko yërëm. C'est que xam nga lu tax mi ngi woon ci yoon woo xam ni yoon wu kii la quoi.
D'accord.
Mais nag moom boo seetee ñett yi la daan def.
Muy?
Boo seetee Pape Djibril, maanaam da daan gis di wax li mu gis ak li mu liir ah ak li mu dégg.
Waaw.
Mais bi mu noppee di wax li mu gis ak li mu liir ak li mu dégg di indi ay waxam, ci la mel nii. Waaw, xool ko rek bi mu daan toog ci plateau yëpp da lay wax ne diw nee na nii, diw nee na nii, jàng nañ ci mbindu diw mu ne nii, jàng nañ ci mbindu diw mu ne nii, jàng nañ ci kii mu ne nii, comprendre kii wax na lii, Diw wax na lii, diw wax na lii, ay boroomi xam-xam la daan cité seeni wax. Waaw, da lay wóor ne la yooyu mu doon def noonu, loolu la ba bàyyi na wax waxu jàmbur, léegi dafa bëgg a wax ay waxam. Ndekete ay waxam a ngi.
D'accord.
Lii mooy ay waxam.
Jaajëf.
Li mu waxoon ba nga jàpp ci, ay wax jàmbur la daan wax.
Am na solo.
Nit def.